Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk internet Table Yandé ak nuyu naa leen, di leen siyaar, leen jaajëfal leen, docteur du kontaan si yéen, du nuyu képp ku ñuy bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga bees si seen bul xaar abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare, bul fàtte aimé vidéo bi, c'est très important. Mbokk yi, jëlee vidéo yi ngeen di ko partagé, di aimé, da ci am solo trop. Ngeen def suñu compte TikTok, ngeen abonné foofa ngir mën ñoo gën a dooleel foofee ci TikTok bi. Maintenant day am lu leen di commentaire, su fekkee ne am ngeen ko, ngeen daal di koy commentaire. Su ngeen amee lu ngeen di laaj tamit, ngeen di ñu laaj, da ci am solo trop. Damay fa waxtaan tey ci benn cas bu ndaw boo xam ne war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax tamit, muy côté awra. Awra du jóg ne ñëpp ñooy am ñaari ngëp ba bopp ba feeñ, donte ne góor Yàlla dëgg moom dañu wax ne dafa war a am ñaari ngëp ba bopp ba feeñ. Loolu moom borom xam-xam ñëpp nangu nañ. Mais dama gis nit ñi dañ ci am ak réeroo tuuti, te dama gis ne nit ñi ñaare dañuy amee feebar, ñii dañu amee rab. Parce que su fekkee ne yow danga amee ndaw rab soo xam ne bëggul ngay sëy sëy bu bari, moom moo dalay bëgg di utiliser chaque jour, dina wàññi sa awra ngir bëgg nga masturbation wala nga xool na ne noo def ba mu utiliser la. Léegi yow su fekkee ne da ngay xale àggugoo benn âge bi, da ngay sentir ne wala nga egg benn âge sax, sa awra ni ngay gis yow sa génération bi, sa bët bu tegee si seen awra, moom sa rab bi day muur sa bët bi, indil la jëmmi awra bi mu egg foo xam ne yow mi nga xool da lay yëg, nga ne man pourquoi man sama rakk bee toll leen ne te man tollewu ma noonu, pourquoi sama ñi may sama génération seen awra fi mu toll ak sama awra fi mu toll, c'est pas normal. Mu jaral la nga jóg faj. Fekkee rab moo ne si yow te xamoo, bu guddi jotee wala géntuloo ngay sëy ngir mu mën la utiliser. Des fois da nga seetlu sa awra bi day ñëw am jëmm normal, des fois nga siin ko mu daal di mën lépp bu xale delluwaat. Rab dana ko def. Dina la des fois da lay bàyyeek noonu sa awra rek ngay dox ak normal. Soo demee ba sa xel nar a nekk ci jigéen, mu wàññi ko ba nga xam ne da ngay tiit ba doo mën a dem di seq ak ngeen jigéen, ndaxte da nga koy rusoo wan li nga yor. Loolu rab da koy def. Wala mu fikk sa fit yi ba nga am pression boo xam ne da ngay tiit ba doo mën a sëy jigéen, wala boo sëyee moom sax da ngay gaaw a daal. Yooyu yëpp rab dala koy def. Léegi nag bu fekkee ne moom rab bu soxla wax ne yéefar la, moom tuubul, parce que rab dafa am na tuubul, moom du la jëmee sax ci jigéen, moom fa mu lay jëmee moom kenn du ko tudd. Léegi nag bu ko defee nag ñu naan dangaa bon ak dangaa yées ak dangaa mel ni dangay bari na góor ñum dal, mais duñ ko wax parce que jàpp nañ buñ ko waxee rek siiw, wala buñ ko waxee rek xam nga Yàlla dafa bari sutura, Yàlla ak a bari sutura, te ñoom suturaal ñu bari bari nay kilifa yoo xam ne lu mel noonu moo leen dal. Te boo deful ndànk dañuy dem buñ toppee loolu sax dañuy dem buñ amul gàllaaj dëgg, dañuy dem ba dañu naan fàng ci biti feeñ. Loolu nag bala nga ne fàng ci biti feeñ, dawal faju ji, daw xool ko am sutura nga waxtaan ak moom ci secret mu lay faj ndànk-ndànk am de. Su fekkee ne wër nga wër amoo ci benn solution, nga contacté man ndànk, dama man lii mooy sama problème, damaa am te amoo ci solution. Man su ma ci amul solution naa la man ku la naa la boole ku la dimbali lu mel noonu. Mais sénégalais yi daf leen di dal ba noppi ñu ne cokk toog topp ko rek na, wala ñu ne ki bu amul ginnaaw dëgg, amuñu su Yàlla suturaal leen dëgg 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 dëgg, diñu seet seen nafaa nga ne nii mu jural leen gàcce goo xam si nii ñoom seen biir dañuy dem ba dañ naan lii lu ma mën a dalee, fekk ne ndeysaan ba laa mën xool ba loolu sax nekku ci. Rab baaxul, day wàññi tamit awra. Bi ci topp mooy boo amee hémorroïde interne wala externe, dana wàññi sa awra. Mais dama gis sa sëriñ si ñu bari dañ naan en 100%, dañ naan góor Yàlla dëgg dafa war a am ñaari ngëp. Waaw, ñii naan ñaari ngëp ak genn wàll, xoola yokk ko yóbbu ko foo xam. Léegi yow mi nga xam ne yaa dem faju ji, man xëy na bu sa awra amoon problème, yow nañ ko waxee ak na nga koy gisee du bokk. Nag fekk na sa awra bi sax ñëwaat na nii la suñu borom bindee woon naturellement, Yàlla dimbali na garab bi nga jël dimbali na la ba sa awra ñëwaat.
Mais yow ba léegi doo gëm ne yow ñëw na, da ngay gëm ne fan la ko waxee daal, foofu la ngay teg sa bët. Maanaam nit ku ñuul, doomu aadama, ñun sénégalais sax laa ñoo rëy bët. Da ngay gis ku ŋàbb benn ñëm yi wane ko ci image bi ne gis nga ñëm bi nangam ak nangam, gis nga nii nii, wax ci loo xam ne yow da nga ciy jëlee loo xam da nga naan waa lii war naa ko mën a am de, lii de su fekkee dëgg la, c'est normal, war naa ko mën a am. Léegi yow da ngay def sa, da ngay xar sa tubéy ngir mën koo mën a am, ngir teg ci sa bakkan ngir mën koo mën a am. Soo demee ci kii gisoo résultat, nga dem tekkee gisoo résultat, nga dem tekkee gisoo, bu yàggee sa xaalis bi day jeex tàkk te li nga bëgg doo ko am. Kon nit ñi ñu bàyyi xel na fi ñuy waxee ak fay amee dara du bokk. Moo tax ñaare man foo ma contacter dama naan la kaa ma defal la consultation. Su ma gisee lenn loo xam si nii gëm naa ne lii mën na la arrivé, dama naan leen demal nga faju ji loolu ba noppi. Maanaam bari naa ñëw ci mere, waaye dara ki lay mere ci sa alal na xool lan la lay dimbalee. Ki lay mere ci sa alal na xool lan la lay dimbalee. Man mere maag ñàkk maag mere laa yam képp. Weeru Sonko rek laa ko def. Askan wi moom fi tax a nekk, mais du gisoo ne nit mën na jóg pour dugal ma ci lenn lu ma bëgg dugg, jamais. Parce que ëllëg bu ma Yàlla mbugal, doomu aadama dafa ko taxaw na leen. Ëllëg bu ma Yàlla mbugal ci mbugal mbàmmeel, may yuuxu, duñ ma sax dégg. Bu ma dee sax dañ may fàtte. Ñeent 21 xulwa ak benn yu mat sax duñ ma ko ñaanal. Kon kenn du ma ci jaral def lenn loo xam si nii lu dëgg lay doon, jamais. Yàlla suñu borom bi mu la bindee, sàkk la, wàcce la ci jamono, dafa am lu mu la boole. Lim la booleel mooy yow mii boo juddoo ñaar at ngay dund, ñaata weer ngay am, ñaata soxna ngay am, ñaata ngay misiree, sa taay fii lay toll yam, sa doole fii lay yam. Man Yàlla maa la jox cër bii, ñaari ngëpp ngay am, danga am ñetti soxna, ñoom ñett ñett dañ la mën a dékku, wala ñaar dañ la mën a dékku, kenn ki kat man xëy na mën na lépp ci mbind suñu borom lay doon. Nana de lekk lii, dugub bi, pem de lekk ceeb bi, del naan ci soow mi ak meew, di lekk ci yàpp bi. Léegi yàpp bi dafa am composant, léegi dañ ci def bépp xeetu produit bu tubaab bi defar rek, dañ ko ci def ngir lan? Ngir mu neex. Produit yooyu nag ñoo yàq sa awra, ñoo yàq sa avenir. Nga bëgg ne naa am awra bu gudd, loolu mën na ne waxtaan wax dëgg ca la. Te ñi nga xam ne ñooy faj di leen wax dëgg, li leen neex rek dañuy bëgg lu leen neex, leen neex lañ leen wax ba récupérer seen xaalis dem seen yoon. Man nag loolu duma ci fekk. Alal du ma tax ma jaay sama ngor, jamais. Ku may mere nag meregoo da ngay door. Ku may mere meregoo da ngay door. Sama massage bi wala ma ko jox kenn, fu wér laa koy teg. Benn ñaareel ba mooy dama gis ne jeunesse bi, xale yi dañuy bëgg a am lu borom 40 ans, maanaam koo xam ne toll na ci 40 ans ak koo xam ne sax toll na ci 40 ans, xale bu ndaw di ko ëppale, xale bu ndaw gën koo jotle ëppale ko. Loolu feebar la. Mais am na ñoo xam ne nag du feebar de, noonu leen ko suñu borom bindee, du dañ. Sama juróom baaraam yi ndax benn tolloo na ci ak morom ja, bii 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 benn tolloo ci ak morom. Noonu lañ wutee ci bind bi, noonu lañ wutee ci melokaan bi, ñii xees, ñii ñuul, ñii xeereer. Bàyyi ba ngeen bàyyi xel loolu. Du ñëpp de, am na ñu ko war a am, am ñu ko mën am. Ñi ko war a am dëgg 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 dañ ko am. Ñi nga xam ne suñu borom benn ngëb ak xaaj kese la suñu borom bindee, kooku soxna sax mi am, Yàlla mën na ko dimbali mu yam ci moom net, maanaam na ko kooku bu xoolee tax xale bu ndaw mu takk ko yor ko bu ndaw moo ko daj ci paquet, kooku mën na am jàmm, soxnaam du ko sonal ndax moom rek la xam. Mais su fekkee da ngaa yor lu toll noonu ba noppi dem fekk jeeg boo xam ne jaar na ci ñaar, nga ëlbatiku mu tas, nga bëgg koo takk, takk ko, bëgg koo jox bànneex, fekk fa mu jaar, fa mu njëkk a jaar ñoo la gën a sutle, gën a ëppale la foofee. Su fekkee yow mi nga takk benn nga yor ak xaaj.
Da nga sonal sa bopp, mais doo koy jox bànneex. Te soxna si bu yàggee si yow munu normal, day dem seet, day xooli ña boo xefee sax da ngay seen sax ñam ña ko wàccoon mu topp leen. Nga naan kii nan la lan moo manqué ci man ak xoolee lii, fekk ni du dara, yow yaa ko def. Loolu dafay am, dafa am ñoo xam ne dañuy gis ko ku am jëkkër rek nga daal di koy dem fas yéene doon takk, ndax lam daan yëg ci jëkkëram, ndax jëkkëram ëppalewu la, ndax jëkkëram amul fu mu la, loolu lépp lu mat a bàyyi xel la, donte mënoo koo xam. Léegi nag nga naan ah xaaral ma dem ci waa table yaa ndax ñu yokkal ma, ndax mu ma toll ne ni borom ni jëkkër kii toll woon, ndax ma mën ko jox bànneex, ndax mu mën a yem ci man. Dara da ngay jeexal xaalis, mais doo ci do du dem. Bu dee feebarul feebaroo, man moom boo ñëwee bu dee feebar dama naan li feebar, bu dee du feebar dama naan xoolal yema ci li nga ne. Bari naa ci morom xëy na, mais du ñëpp. Am na ci ñoo xam ne boo fa demee tamit ñu ne la ah lii kat sëñ bi yow, mais am ñoo xam ne lii cas bi dëgg-dëgg duñ la ko nettali, ñoom malade foofu tamit yedd naa leen, waaye naa ci waxtaan, dinaa ci kaat beneen vidéo. Kon mbokk lii wallaahi lii si du dëgg rek, bindal leen ma ko ci commentaire. Lu wér laa leen wax ni da nga gis ko am soxna dem takk ñaareel, ñaareel bàyyi ba ñaareel fa jóge ci góor goo xam ne moo ko ëppale lam yor fuuf, gën koo jotle fuuf, dana ko jox bànneex, saytaane ñëw dox seen diggante mu tas, mu xool taar ba ak rafetaay ba ak bëgg-bëggam ba takk ko, fekk na lam yor mu àggul fii. Kooke bu bëggee ne bëgg naa jox jabaram jooju bànneex, day nax boppam. Kooku nag mooy jóg dugg sëriñ si fu ko neex dugg, fu ko neex mu dem, fu ne lay dem ngir bëgg am awra bu normal, fekk ne loolu mel noonu la ko Yàlla bindee. Moo tax takk jabar ci xale bu ndaw moo gën ki nga xam ne yaa ko daaj, ki nga daaj moom xamul kenn ku du yow. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.